Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaaw 11 fan ci sowaal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 20 fan ci weeru avril ci atum 2024. 11 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci gaaw bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere te rawatandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. Allahuma inni a'udhu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayyil asqaam. Allahuma inni a'udhu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayyil asqaam. Xadisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom mu tedd mu màgg mi dafa bëgg kenn ci yéen buy def ab liggéey mu xarañe ko. Xadis bi Abu Ya'la génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha azza wa jal yuhibbu ida amila ahadukum amalan an yutqina. Axrajahu Abu Ya'la. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h35, 5 waxtu yu tegal 35. Tisbaar 13h33, benn waxtu tegal 33. Tàkkusaan 16h33, 4 waxtu yu tegal 33. Timis 19h24, 7 waxtu yu tegal 24. Gee 20h35, 8 waxtu yu tegal 35. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee soowu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h50, 6 waxtu yu tegal 50 simili, di so 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.